Du jeey mu faanumbe.
Waaw waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Baayu Muna Fall, baayu Asan Fall, naaru Kawsara Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall. Maami Sëñ Modou Moussa Fall, ay Fall njaga yaram. Ay jirim bi fooy demati.
Ndeysaan.
Miskin bi nooy.
Damay dem seeti Khalifa Mbaye Nay Nay. Khalifa Mbaye, ku ko xam xam ne doomu Pikine la, artiste la, nit ku baax. Fa ñu dafa créé benn concept bu tudd Añu Àjjana bi. Ci Añu Àjjana boobu nag laa bëgg dem tey xool lan la Khalifa Mbaye xalaat ba tuddee añ bi Añu Àjjana, ak lan moo waral création wu toog di añ ci buntu kër gi di invité ay xaritam. Léegi nag maa ngi nii Pikine ci koñu école 4. Léegi nag su ma ñëwee ci koñu école 4 bi, dafa ma ne da ngay dem mel ni kuy dem ca BRT ba. Léegi nag maa ngi nii, daanaka egsi naa koñam. Tey itam bëgg naa ñu waxtaan ak Khalifa Mbaye, waaye bëgg naa ñu waxtaan ci anniversaire Ndongo Lo bi. Moo tax tey ma ne nañ dem kër Khalifa Mbaye, ñu dem xooli Añu Àjjana bi, parce que nag nit la koo xamante ne aussi monument la ci Pikine, yàgg na porter drapeau Pikine, di tiitaru fu ne naan man Pikine laa dëkk. Moo tax tey ma bëgg ñu dem fekk buntu këram. Voilà, nga koñu Khalifa Mbaye ngi nii. Salaamaaleykum, ça va? Koñu Khalifa Mbaye ngi nii. Tey ci Añu Àjjana bi laa jëm. Waaw, añ baa ngi nii may seen, xam naa ne tegaguñ ko parce que nee na ma yow laay xaar pour añ bi. Waaw, moo tax nag tey ma bëgg vraiment ñu seet ci Khalifa Mbaye. Egsi naa de, egsi naa de, xaar ma gaare. Yes, léegi yow da ngay wàcc. Egsi naa, mais Khalifa Mbaye, mais egsi naa tey ci Añu Àjjana bi. Te egsi naa ci Añu Àjjana bi de. Ah ah non, mais Añu Àjjana bi foog ñu indaale ko. Lii mënul ñàkk, lii mënul ñàkk. Grand, naka mu? Maa ngi ziar, naka yi tey? Baa ngi ci jàmm, grand? Naka mu? Waaw.
Parce que gis nga ni nga def noonu la.
Waaw.
Te lii nag mooy yëfu góor Yàlla, moo tax affaire bi ñu ñaan rek mu gën a continuer.
Incha Allah, waaw.
Waaw, ba wër àdduna bi.
Kii sama xarit la, sama nit la, dañoo yàgg man ak moom.
Yow sama xarit.
Monument Pikine a ngi nii.
Yow li nga def nii.
Waaw.
Lii mooy nit der. Xam nga tubaab.
Waaw.
Bu la invité indi woo lekk, dina la jox, mais bu la invité indi woo lekk, doo dugg de.
Dootoo ñëw.
Kon yow li mu def nii sardine la.
Waaw.
Diw la indaale.
Waaw.
Fi mu ne moom, bu ñu ñëwoon ni pour xiif ni, dañuy wut mburu nag cap.
En attendant.
Te bu ñu amul mburu, ku mu neex lekk jëndi ba fa diw.
Bu la neexee.
Soyez bienvenu.
Merci beaucoup.
Yaa ngi fekk sëñ Jatara nag.
Sëñ Jatara, maa ngi ziar grand. Baa ngi ci jàmm? Ça va bien?
Jóge Touba.
Ah, macha Allah.
Nga fekk fi Ali Boy moom.
Ale, waaw.
Dëkkandoo, fekk fi Ndiaye Star.
Waaw, Ndiaye waay.
Kii li ngay dégg, kii mooy wax naan àjjana lu muy indeeti.
Waaw.
Kii Ndiaye.
Mooy borom sanab bi.
Waaw, mooy sanab moo.
Waaw, macha Allah.
Àjjana lu mu indeeti.
Waaw.
Mi ngi nii, kon keppaar gaa ngi nii.
Keppaar gaa ngi nii.
Xam naa ci kanam tuuti gaa yi ñëw. Waxtaan wi commencé.
Waaw.
Ñu wax la mooy réalité.
Waaw.
Ak lu waral keppaar gi.
Jeex na.
Kii nag du gan.
Waaw, du ma gan de.
Seetaan bi du gan de.
Pikine fii laa dëkk. Am naa fi ay maam, am naa fi ay bàjjan. Pikine fii laa dëkk. Ayca.
Naka Jibi Sall nga xam ne liggéey naa Kimbo, liggéey naa Pape Sagna Mbaye. Kon keppaar gi fii ay kilifaa fi ne.
Waaw.
Kee nag ancien pro la. Waaw, moom football na Pikine, football na lépp.
Macha Allah.
Keppaar gi daal dañ naan ñëw ngeen.
Dal leen ak jàmm.
Bismillah jàmm.
Waaw, dal leen ak jàmm.
Bismillah jàmm daal.
Dal leen ak jàmm.
Waaleykum salaam.
Wala bu wow bu tooy. Kon fu mu toll nii jaratu la lewatal de, xanaa jaratu la. Ah, am nga ci yaakaar jaratu lewatal. Pourtant dama bëggoon ñu lewatal ko de. Dama am ay gan, dama am ay gan, dama bëggoon da nga yor paak. Non, paaka mburu bi nga yor ne paaka ah. Kon dama bëgg ñu lewatal ko nii. Ah, kon léegi alhamdulilah. Waaw, kon baax na, waaw.
Mais del jaar rek, mun na am ñu la tax.
Yow wala mun.
Loo xam si Pokola nag.
Pokola man.
Pokola mu Ama Baldé.
Pokola mbër.
Pokola waaw, Yàlla waa suñu doom la, Yàlla ko Yàlla may ndam chaque jour. Pokola moom.
Jàmbaar la de, wax dëgg Yàlla.
Day dem moom. Kenn du ko téye. Waaw, bu awee ci yoonu mbër, day dem.
Yoonu mbër daal bu ci awee, ñun gis nañ dina dem. Xaw ma nag bu awee ci leneen. Waaw, toogal xaarañ. Ah, foo jëm ni? Ay kaws. Waaw, ba ngoon kon ñu ngi. Dégg nga, yow ñoo far, waaw.
Macha Allah, Khalifa, yaa ngi doon wax waxu dóor.
Waaw, DJ Yves, man dama ne xam nga ama Sénégal, le problème qui se pose mooy fii da ngay gis mbër yi bëri dafay commencé gul ba pare bëgg a jeex. Waaw, surtout ci aar bi. Nañ njëkke foofu parce que tamit bu fekkee nit ñi xam nañ ma.
Ci aar la ñuy njëkkee.
Ba mën a def lii, ci aar la ñuy njëkke. Waaw, xam naa ni tamit foofu la gën a métti sax ci li ñuy wax lépp.
Ci aar bi.
Waaw, boo xoolee tamit Dakar ak Sénégal, parce que boo nee Sénégal Dakar la, ah. Dakar amatul boîte de nuit, Yves.
Déedéet. Li fi nekk
Bu préfet defoon liggéeyam, kenn dootul jouer guddi.
Ndax heure yi muy commencé, heure yi muy tas.
Non, non, boîte de nuit yi ñuy jouer risque la.
Waaw.
Benn pétale bu fa tàkkee, kenn du génn.
Dëgg la. Dëgg la.
Te boo xaymaa lu toll ni Dakar, ñaari boîte de nuit nga fi mën a gérer ni boîte la. Muy Saraba Eskili ak Ravin.
Ak Ravin, waaw.
Amul beneen boîte boo xam ni nit moo dafa mën a jouer. Loolu yëpp ay bar restaurant la, ay boîte discothèque yoo xam Benn sortie la am, fa laay waxee.
Te benn sortie rek la am.
Surtout kon léegi dafa doon loo xam ni te léegi affaire bi dañ ko jël def ko loo xam ni boo bëggee baali da nga rus.
Dëgg la de.
Xamoo foo jëm.
Déedéet.
Bu njëkk ba da nga daan génn.
Rek xam nga fi nga jëm.
Yor 800 000. Da ngay dem cinq boîtes ci 800 000 yi. Da ngay dem Viviane. Yëngu leen. Dem Youssou Ndour cosaan. Xam nga. Dem seeti Thione Seck Sahel.
Wallaay.
Wala Kili.
Dem Assane Ndiaye, fu la neex dem.
Affaire bi neex, amatul.
Omar Pène way.
Amatul.
Léegi soo bëggee génn da ngay jaaxle sax fan laa war a baali jee tey.
Non, Amatul, ci bar restaurant nga mujj toog.
Oui.
Surtout ci bar restaurant nga mujj toog, parce que lu waral loolu tamit mooy que ni artistes yi ndaw yi mbappatuñu, te la ñuy am ci seen banlieue ñu ngi koy doyloo.
Dañoo gaaw a doylu.
Non, dañ ko ñu ngi koy doyloo.
Dëgg la de.
Vendredi 400 000 dafa neex. Samedi 400 000 dafa neex. Dimanche 400 000 dafa neex. Ak li lay may.
Après nga dem tëdd nelaw.
Nga dem tëdd.
Pare nga ci.
Kooku bu la DJ Yves wooye naa la répétel. Da nga koy reetaan.
Wallaay, da nga koy ree.
Lu dëgg naan ko def moom yàpp.
Dëgg la de.
Da bàyyi ba sax def sotti mu naa may répété, waaye grand yi ñàkk fayda bàyyi
Wallaay, wallaay, moo tax li ñuy joué seen soirée yi da ngay yaakaar ne ay poto yu tëgg.
Kii awa.
Waaw.
Awa. Jox ko bool yi, lépp ci añ bi la rek. Jox ko bool yi, kii mooy jël sa añ bi, cag-cag bi. Waaw, moom ci añ bi la.
Ah, macha Allah.
Xam nga yooyu dafa doon ay qualité yoo xam tamit nañ ko xool.
Mais artistes yi, yéen fi ngeen jaar ci musique, jaar ko ci art, tarbiyu mbapat, daan génn dem ci ay région te dërëm du leen topp, mais na ngeen dem wane seen talent rek. Est-ce que tey génération bi tey dinañ nangu loolu?
Ñun amour lañ demee ci art. Ak amour lañ ci demee ak plaisir. Mais ñoom dañoo dem ci art ak xaalis.
Waaleykum salaam. Jaajëf.
Bokkul, dañoo dem ci art ak xaalis. Ak bëgg a teel a mën.
Waaw.
Man par exemple boo xoolee, xam nga boo déggee ay musique ak yooyu dafa gaaw. Ñun dañ daan sim ba pare duñ ñu fay. Man ma daan doxee Medina ba Pikine ndax aar. Ci simb. Dañ daan simb ba pare, simb si police tas ko. Wala la ngay jaay borom rajo bi lañ koy fay. Ak tëkkat sabar, ñun gaynde dañuy muñ. Loolu doo ko def loo booy.
Déedéet.
Xam nga dafa doon loo xam ne tamit loo buggul mënoo faa xaar njariñ la.
Sa waay mooy woote ni waxaab, xaar ma jël ko, ne ko egsi naa ci añu ajana bi.
Waaw, jël ko.
Ma ne ko xaar ma jël ko, ne ko egsi naa ci añu ajana bi. Waxaab, maa ngi ni egsi naa ci añu ajana bi de, kër Khalifa Mbaye.
Te ceebu keccax lañ
Te nee na tey ceebu keccax la togg tey.
Palaam, palaam.
Nee na sa plat la.
Waaw.
Ah, nee na añu àllaaxira la.
Waaw, moom.
Xaaral ma paas la ko, wuyul am.
Xam nga yow, man ak yow, boo ne añu àllaaxira la, kon yàgg nañ faa lekk mboroxe man ak yow. Mais tey li ma gën a neex nag, ndeysaan, Yves dafa maa seet indi ma teranga, te lépp dafa jaar ci yow. Waaw, nga doon koo xam ne nag vraiment yow nit deer nga. Ndax li nga àttan lépp ba tey waxaab yaa ngi dund. Nit deer nga. Non, dama lay wax loo xam ne moo am, nit deer nga parce que àttan nga li nga yor, ba dama xam ne élément yi nga yor ak li nga yor ak bruit, kuy liggéey ci bruit surtout. Yàlla na Yàlla guddal fan.
Amiin waay.
Lafal la cat, lafal la cat tamit. Waaw, te xam ni daal yow daal xam naa ne yow di nga dem daal, di nga dem, di nga dem. Léegi xam nga comme que da nga ne man sëriñ laa. Léeg-léeg nga sànni xeer.
Na ma lekk gi ngay wane noonu. Et puis da nga naa ma sa lekk yi ngay wane loolu ne sa lekk, mais yow say lekk yaa ngi dañ ko wane ba xam. Yow ñaata yoon lañu añ studio ba defal ndànk rek. Yow waaw, defal ndànk keppaar ga, defal ndànk pooco, yàgg naa ko filmé muy wax saañ. Ah, émission parce que Yves ñëw na. Ah non, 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 defal ndànk na wax ji leer, émission lan parce que Yves ñëw na. Non, ah, waaw.
Lekk bi ngay wane mooy loolu laa d'accord man d'accord naa contexte bi yaa ngi koy def, d'accord, mais bu ñu xasee ba ne wëpp kenn waratu wane ci benn lekk, mais yow ñii wane ñii di dagg ñii di kudd ñii di.
Dalaa metti parce que da ngaa xam yow li da ngaa xam li ci àqu dank. Yow daal ñu ngi lay ñaanal, xam nga léegi problème bi mooy que ni yow ñu ngi lay ñaanal bu fekkee ceebu keccax bi arrangé na ñu Waaw, ñu yónnee la ci à domicile.
Ñu yónnee la.
Bul jël ci suuf nag di ma woo, dégg nga. Waaw, dañoo nekk ci émission, ñu ngi lay gërëm.
Waa grand. Waaw.
Du wala dañoo nekk ci émission bi, dégg nga.
Lañang, waaw. Yónnee ma numéro ma. D'accord, yónnee ma seen numéro, waaw.
Waaw, Cuba Caam ndeysaan démb indi na fi dànk bu bari, moom yooyu la fi.
D'accord, yónnee ma leen, waaw. D'accord, waaw, d'accord. D'accord, moom mu ngi Pikine fii ah. D'accord, jeex na. D'accord, Lañang boo ëmb seen.
Lañang fi la romb léegi.
D'accord, waaw, ok, fii na. D'accord, waaw, grand. Macha Allah, waxaab ku baax la moom sunu nit la.
Cuba Caam moom bu la neexee léegi mu ñëw.
D'accord, ñoom kay ku ma fekk dama jël la benn yoon rek.
Démb yónnee na ma fi ay di tax ak ay dànk.
Parce que dama bëgg waxtaanaale ci anniversaire Ndongo Lo bi. Comme suba la. Léegi damay def plateau spécial suba, mais bëgg naa yenn nit Ndongo Lo ñoom ñu Ñu def ay témoignage, waaw.
Te ma ko woo. Wala sinon nga jaar fa après.
D'accord, naa fa jaar, waaw.
Waaw, moo ko yaa ngi fay jaar.
Waaleykum salaam. Jaajëf grand, naka mu naka yi tey? Cool, tranquille. Naka affaire yi?
Xam nga saa
Xame naa ko ci waxaab. Waaw, xame naa ko ci waxaab.
Léegi Yves, yaa ma déglu.
Ni ma ñëwee sama xar mi lañ laa xëy ñu ne ko dañu booy jël yóbbu.
Dañ ko jël yóbbu.
Xar mu jigéen dama ne ba waaye ba suñu booy jël nañ yóbbu. Gisoo ma ni ma yeewoo ndax.
Ñu jël yóbbu.
Ñu jël yóbbu ko nii. War naa ba sonn.
Hee.
Man li ma gën a naqari ci li nga wax, dañ koo jox xar mu góor, dañ ko yóbbu ci dibiteri yi.
Ma si jaaxal.
Man loolu laay jooy quoi, dibiteri bi ñu ko war a yóbbu moom laay jooy.
Comme ñeent yaa ngi fa rek am problème.
Yves, fi ñu newoon neex na de, mais.
Kon benn rek la ñu yóbbu, bàyyi fa ñeent yi. Waaw, loolu la de. De ban race la?
Dafa taxaw gàllaaj ci buntu kër gi. Waay waay waay, bàyyi ma ay boy na.
D'accord, léegi.
Yow mi jël sa iPhone jéggi la barki dem nga gàllaaj, xaa yow sa nekk xam nga waaw, moom mi jël téléphone jéggi ko rek.
Dañ ko jéggi mbaadu.
Barki démb jéggi ko. iPhone 12 am xaw ma lu ma am ay xaa yow ta ko gàllaaj.
Dañuy dugg sa néeg jéggi la.
Ci téléphone am tàkkul, xam nga ko taal.
Fajar bi Xam nga nelawu fajar la nit mënul comprendre. Doo yeewu.
Koy di léegi daa nooy, da ngay sangu rek dem.
Dëgg la de, ak seddaay bi surtout.
Mos a gis lii laa la wax nii.
Mais Khalifa, yaa ngi nekkoon fa am solo ci musique bi.
Waaw, musique bi foofu daal.
Génération bi, xale yi, yéen fi ngeen jaar simb si.
Waaw, ñun fañ jaar mooy la ma la ñun amour loon ak plaisir. Mais booy dañ cey jiital mën ak wut xaalis.
Dëgg la.
Waaw, loo tax ma Waaw, loo tax soirée yi may gëj a génn.
Naa mën par force.
Ndax dama génne benn wax, ñu ne ma lu tax nga gëj a génn, man du ma jëli sama mère. Waaw, man bàyyi naa jëli sama mère.
Dëgg la.
Ay dama waroon yéeg fii, woowu ñu ma.
Waaw.
Ay fi ma yéegale baaxul.
Waaw.
Dépassé naa yooyu. Yooyu jeex na. Waaw, loo tax moom daal mieux vaut ma toog jàpp sama Parce que boo demee fa nga dem, boo demee soirée boo ci dem la ñuy way ñoo bokk rek.
Jàpp sa ñàmbur, nekk ci sa keppaar. Dëgg la de.
Sénégal dafa am public bu dof.
Waaw. Waykati dof.
Public bu dof. Ñooy baali fee, ñooy baali fii.
Dëgg la, dañuy wëndeelu rek.
Ñooy jaxase fee, ñooy jaxase fee.
Dëgg la de, ñooy yàqal artiste bi dem waxaat fële.
Amul booy bu ci nekk nga naan ko munoo wala defal lii mu lay déglu.
Déedéet.
Dootul lu nuyu day ñaaw ak yow.
Déedéet.
Dañoo jël woy wi def ko affaire ASC, affaire gox. Ku woote say mbokk ñëw. Koñ boo dem jàkkaarloo da ngay joué. Boo mënee boo mënul.
Wallaay.
Waaw, mais kon nag léegi Yves, yéen ñi ne ci aar bi ne man yéen laa yërëm.
Wallaay, dañoo sonn. Wax naa, man wax naa ba sonn.
Man li may wax ak yow ni sa révision la, man la direct bi laa joué. Après révision la yi ma toog ak yow nii. Joué naa ko pare. Yow kay mën a nekk ci direct yow, waaye man mi toogaay bi nii révision la ci man.
Wallaay, révision.
Parce que tamit mooy li ma la dañoo nekkoon ci le mot dóor. Man le mot dóor. Loolu bawol bawol yi ak moodu moodu yi njëkk yi ñoo ko daan def Italie. Tellement ay 88, 89, 90. Loolu ñëw juddu fi suñu dëkk bu ko yàq. Te du yoon.
Déedéet.
Soxla amatul. Amatul ku lay jiñ soxla nga koy dimbali.
Déedéet.
Ndax lan day wax Ataayal yow mun laa mënoo ko may taw, mais da ngay wax mu ne day dóor, te kii la muy wax ne jabar ma ngay wéqu.
Loo wax ñu dóor la. Te nit la, nit romb na la di la wax soxlaam, xamoo fan la toll, nga naan waaye ay dóorkat la ñu. Jox ko rek te Yàlla tax.
Waaw, mais dama koy wax ndongo, dama koy wax ndongo. Ndongo, maa lay ziar.
Waaleykum salaam.
Ndongo keroog dañoo ne ma leen waxtaane keroog dóor. Dama ko ciy wax.
Ndongo ñëw wax ma soxlaam.
Waaw.
Ne ma dama bëgg nga ñaanal ma ndax dañ ma yóbbu umra.
Macha Allah.
Dégg nga wax ji? Dañ ma yóbbu umra. Sama diw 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 wax wax ay wax. Ma ne ko kooku day bu dégloo dóor du la yóbbu.
Dëgg la de.
Mais comme que ne nga sa nit la te moom moo la ko proposé, dina la yóbbu.
Jëlal.
Parce que dóor, erreur bi mooy weesu sa doom am 7 ans nga ne ko maa ngi ñëw may la jigéen, maa la papa nag mooy dóor.
Danga may dóor rek.
Doo ko dindi, doo ko Nga ree.
ay dóor la, ay dóor la. Wallaay dëgg la.
Sa doomu jigéen.
Wallaay.
Nga ree.
Wallaay.
Mais yaa problème. Ndongo, ñu ngi lay ziar. DJ Eve moo ñu seet si woon fii ci keppaar gi. Kii doon tàggatu Mouhamed.
Macha Allah, ndongo xam naa ko.
Waaw, ndongo.
Daje nañu ci xew fële Nord Foire.
Waaw.
Ci nu mu tuddati, sama waa ji nekk aéroport léegi.
Kii Papa Lam.
Papa Lam. Day nañ ci xew ma bi muy takk jabar.
Waaw.
Ñoo nekk doon ci salle bi.
Xam nga.
Yent Yàlla Muhammad.
Waaw.
Seexu Yàlla yaa ngi ni seexu Yàlla.
Xola, nañ jël micro yi.
Baayam Amina mooy yaayam.